Tina Sénégalais yi du yéen ak may déglu. Ku ne na làmb moromam laaj ko laaj wi, ndax yow mii ab Sénégalais nga. Tribune yéen kaay ne ma déet, day leer kay. Na ku ne laaj sa morom ndax ab Sénégalais nga. Su ko ko laajee ba noppi, na ko laaj foo ne. Bu dee Sénégal nga nekk nag, Tribune naan déglu ma. Waaw kay, mi ngi doog a neex. Tëgg baara mbay baa ngi doog a am ndaat saay. Ministre des Finances, ma ne la ban Sénégal nga nekk yow Mamadou Moustapha Ba? Tribune yéen kaay naan kon yàgg ngaa jàdd koñ, waaye bii moom dafa daal di doy waar, jéggi dayoo. Yow saa boo xëyee wax waxi croissance, saa boo xëyee wax waxu Sénégal boo xam ne mi ngi ñoŋ, Sénégal boo xam ne neex naa dundee, neex a faatoo fa Yàllaaxu, Yàlla na yéex. Sénégal goo xam ne ma ne la coono daf ñoo teggeeku, Sénégal goo xam ne lépp mujj, lépp nice, Sénégal goo xam ne dara cheru fi, Sénégal goo xam ne institution yeeg koom gi daal maar day taali daal, xel dal na ca. Yéen kaay bi dee média bi naan kon ma Mamadou Moustapha Ba, ban Sénégal nga nekk? Xanaa du Sénégal goo xam ne taxi yi mi ngi daal di tegu ci ndoddu consommateur gi, waaye jëfandiku yi ci réew mi di dund jaxannama goo xam ne mënee su ko wax. Yow kay booy wax neel Sénégal daanaka oxygène moo fi manqué, nooyi askan wi foo tollu da nga koy dégg, ndax sonn rek, ndax daw bay bëgg dee, ndax coono ak àdduna goo xam ne nguur gu tële moo ñu ko teg. Tey ji yow mi nga xam ne yaa jiite wàllu finance gi, nga ni lan Sénégal a ngi dox? Sénégal goo xam ne ngir nga am ñetti doomu pend naari ndékki añ reer jaxannama la. Yow Mamadou Moustapha nga ne fiyey dox. Tribune naan kon ay Yàlla baax na. Yéeni kaayib des média bi naan man en tout cas ministère de l'Économie, Oulimata Sarr daal dina koy bàyyee Doudou Ka. Yéeni kaay bi naan man daal di bàyyee Doudou Ka nag ay projet yu am solo la ci koom gi, 13 ci réforme yoo xam ne daanaka day joyanti 69 ci convention, lu toll ci 1093 milliards ci xaalisu réew mi ñu dugal ko fa, 59 ci projet yu PPP, lu toll ci 2500 ci milliards ñu daal di ko fay def. Tribune yéen kaay naan kon terewul réew mi nit ñaa ngi xiif, ñi ngi mar, ñi ngi rafle. Les fa yéen kaay mel ni ku naan Doudou Ka nga naan dugg naa ci gém bi léegi mu mat, xëyug ndaw yi léegi ñu daal di ci wutuk saafara, njëg yu cher yi it saafara, croissance économique bu réew mi ma ne la dees na ci wutuk saafara, barza barzaq gi moom fas nañu yéene mu dakk fa Yàllaahu. Coonoog Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat bés bu Yàlla sàkk, bëgg nañ ko dakkal. Sénégal bi nga xam ne bokk na ci réew yi nga xam ne seen avancement daanaka bu kàkkatar la, Doudou Ka ne day dakk. Ndaw yi wax xëy suba ngoon guddeeg bëccëg day dakk. Moom suñu bopp ci wàllu koom daal fas nañ yéene amal ko ci réew mi. Daañu saytuwaat financement yi, jàppale FONGIP, FONSIS, DER, 3FPT ak ADPME, ndax Duudu naan loolee mooy tax koomu réewum Sénégal ñu mën ci dugal suñu loxo, te buñ ci dugalee suñu loxo mën koo joyanti. L'Observateur naan maan en tout cas àdduna wërngal këpp moo ami jafe-jafe, rawatina nag ci wàllu koom. Tribune yéene kaay naan kon moo taxit boulanger yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi nee ñu mburu moom 10 faaw ñu teg ko ci. Yéene kaay des média bi nag samp laaj: gouvernement bi nga xam ne moo ne woon day xeex njëg yu cher yi, anamu? Gouvernement goo xam ne saa bu leen askan wi soxlaa ñu ne peccet daw. Walf Quotidien naan ko déet, fi mu ne kay ministère bu commerce nee na ñiy lakk mburu, ma ne la mburu du yokk ci réew mi. Ministère du Commerce ne leen seen yokku mburu googee ngeen bëgg, tegu leen ko ci benn norme. Xool kay seen teeyaayu bakkan ne da ngeen di xëy xëy yokku, te yokku googee ma ne la du am ci réew mi tey, du fi am ëllëg. Dakar Times naan maan joxante lenge yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Thérèse Faye naan jël naa lenge, waaye fi mu ne sama mbébét mooy lenn: fexe ba Sénégal daal di avancé. Serigne Gueye Diop ci L'évidence yéene kaay naan man candidat la, waaye avancement Sénégal fi mu ne moom moo ma ñor. Yéene kaay bi naan man maire bu commune bu Sandiara dalal xelu waa Sandiara yëpp, tey jii moom mooy dagaan baatu réew mi. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinay soobuwaat ci xiif gi. Vox Populi naan kon day jàppale détenu yi nga xam ne daal dinañ leen di jàpp moom Ousmane Sonko. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan man ca Casamance yëngu am na fa, ndax agent judiciaire bu état bi ci boppam daal dinay deltu ginnaaw ci coow li la mu bëggoon engagé Ousmane Sonko ba ATM gi daal di tàbbi géej, daal dina ciy deltu ginnaaw. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas la ma waxoon rek, fi mu ne daal nguuru Sénégal nu ñu dëjuwaatee ci nguur gi la ñuy xool, waaye joyante askan weeg seen jafe-jafe taxu leen jóg. La Voix du Sud ne déglu ma, xam nga ci jamonoy Abdoulaye Wade am na fi ancien ministre boo xam ne dafa andi woon ab mercenaire, jëlee ko Afrique du Sud andi fii ci réew mi, te objectif bi nag moo doon mu faagaagal président Macky Sall. Mercenaire boobee ba mu deltoo ginnaaw ci contrat bi, moom lañ bëggoon faagaagal, daal di koy téye ci réew mi. Gannaaw ba mu woowee Félix Nzale, jamono joojee Félix Nzale day moo jiite woon rédaction bu Tribune, te jamono ba dee média nekkee ca corniche ba, ne ko boo ma jàppalewul ñu faat ma fayallaahu. Moom Félix contacté ministre ba, ministre ba ne ko déet, ñun koy pexe bu ñu dëjee président Abdoulaye Wade ci nguur gi la ñuy wër, naka laay def ba lii du génn? Félix ne ko lenn rek, na waa ji deltuwaat réewam. Waa ji deltu réewam daar daar laataa muy am 2 fan. Félix ne ministre boobee tey jii maa ngi koy gis muy rogo jeeru président Macky Sall, wër ko ndomb ba mar day taali, te buñ ko laajee waxam genn la, moom moo di fexe ba président Macky Sall mii du ñàkk nguur gi. Léegi yan pexe la ñuy def ba du ñàkk nguur gi? Moom mooy coow li. Yéen kaay.
Bi naan man xaayaan ku dégg séeréer. Président Macky Sall mii bu dee day ngoy ci nguur gi, naka la ciy ngoyee? Félix naan kon président Macky Sall, xoolal sa entourage. Vox Populi naan man en tout cas parrainage yi moom mi ngi wéy ngir Amadou Ba. Ca Pikine, ministre maire ba Isaaxa Diop soobu na ci campagne ngir jàppale Amadou Ba. Woo militant yi nag ñu daal di tàmbali parrainage googee ngir jàppale Amadou Ba. Walf Quotidien naan kon parrainage citoyen nga xam ne Ousmane Sonko moom la bëgg, Amadou Ba bëgg ko, Khalifa Ababacar Sall bëgg ko, mbaadu doon ab barrage ci ñi nga xam ne duppee nañu leen ay outsider. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition Nekkal Askan Wi ne man candidat la, waaye parrainage bii ma ne la mënuma caa ñàkk wax. Am na nag ab projet de loi boo xam ne déposé naa ko diggante article 57 alinéa 15 ak 16 ba. Dañoo bëgg nag képp koo xam ne da ngay soobu ci parrainage nga defub caution. Képp ku nu jox parrainage la ñu sàkku ci yow amoo ko, nga ñàkk caution ba. Ndax nag loi bu yees bii nga xam ne tëgg nañ ko ci Assemblée nationale wote ko, kenn ci 230 candidat yi nga xam ne jël nañu parrainage ba bu làqu woon, Yàlla tere fa Yàllaawu rek, élection présidentielle dañ koy dàq ba jëmmi jamono. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di ne moo taxit attention de, La Voix du Sud ne attention de, élection présidentielle yi daal mën nañ ko dàq à tout moment. Bàyyi leen ko xel yéen Sénégalais yi. Tribune yéen kaay naan bàyyi leen xelit Géejawaay. Of nag ma nga tàmbalee audition yi ngir xool nag témoins yi, déglu leen ci suuf soosé nga xam ne ña ngi koy daal di caxat-caxatee. Libération yéen kaay naan man Mame Diarra Diouf, directrice des loisirs ca ministère du Tourisme bu Mame Mbaye Niang, taxawal na programme loisir pour tous, activité yoo xam ne Sénégalais yi soxla nañ ko ngir fàtte, waaye tam soob seen bopp ci loisir yoo xam ne mën na leen andil nooflaayu xel. Réew mi quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay wax coow la ca Israël ak Palestine. Le Soleil yéene kaay naan man Sall kay ma nga naan coow li loo ci manti dee git ngànnaay ci boppam faju ko. Libération yéene kaay naan man luy faj askan wi saafara gi la ñuy laaj, ndax nag ñetti xale yoo xam ne ci lycée la ñu bàyyeekoo, ñoom la benn tracteur daal di jaar seen kaw ca taset, ñu daal di faatu faatu gu metti. Moom gendarme ba da koo arrêté, dowalkat bi ne walan ba bloqué. L'Observateur naan ko déet, ñaari tracteur ci boppam ñoo doon xëccoo ci tali bi di njëkkante. Lii tax nag ñu daal di jaar ci ñetti xale yu jigéen, ñoom ñett ñëpp faatu ci saasi. Kenn ki moom daf ci am gaañu gaañu, ñu daal di dagg tànk bi ci saasi moom.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.